Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalente dañu koy tënk ci lan mooy mbooloo ak lan mooy booloo. Bokk yi, ànd bu nit gis ci tàggoo lay mujj, ànd bu mën a doon. Bi ci gën a dëgër nga xam ne moom la aw nit di jëkk a ànd, ñuy ma ànd mën a soog a ànd, ndax ci la seenu am di jaare, mooy fas ab sëy. Sëñ bu mag bi, bu ñu mësaan fas ab sëy ba noppi, bokk na ca lam yaa ñaan yam daa jëfandikoo léeg-léeg, ñu bari dégg na ko ci moom: Yàlla na ci jàmm jëkk, barke mujj ci. Waaye ñépp xam ne tàggoo la ñuy mujj, waaye Yàlla na ci jàmm jëkk, barke mujj ca. Lu mat a bàyyi xel la nag ci ànd. Mbooloo ak booloo nag, ana ñoom ñaar fu ñuy mujj? Gis nañ ci suñ jamono ñu ànd nis tuuti ñu doon mbooloo mu bari. Mbooloo mu bari nag ci diine, boo xasee ba mat 15 rek am nga mbooloo. Waaye rawati ñu naan nangami junni nit la. Nangami junni nit nag, mbooloo lay gën a doon li ëpp ci mbooloo. Moo tax ñu ànd ba mu yàgg ñu tàggoo, di waxante lu nekk, bu mu jaaxal kenn. Ab ànd moo demee noonu. Ba ca du tàggoo rek mooy bi Yàlla tax. Am na fu ñu suñu borom digale ñu doon ñu booloo, booloo wala bokk mbooloo mu booloo, donte néew na lu muy am. Waaye digle na ci Alxuraan ci ay warab yu wuute ñu booloo. Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ca fekk wa'tasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu, mooy leen ci buumuk Yàlla gi, mooy leen foofu mbooloo mu fas yéene ngoyandoo lay waxal, ñu bokk pas-pas, bokk liñ bëgg, di bokk di bañ. Ñooñ ñu tudd mbooloo. Bëggoon nañ ko, waaye ndigalul Yàlla dab leen ca. Ña ko xamagutoon, ndigalul Yàlla dab leen, ñu dem wuti ca mbooloo ma bokk ca. Wala tafarraqu, wa'tasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu. Waaye am na foo xam ne it yéen ñaar ñi xamanteegul te xam ne yéen a bokk mbooloo mu ngeen bokk te di ko déglu moom ba xam lu leen digal it, yéen a ko bokk. Am na fu muy waxee ne innamal muminuuna ixwatun. Am na ñu koy firee jullit yépp ay bokk lañ, waaye li ko tax a jóg mooy koo xam ne dafay bàyyi ko, daa bàyyi ko fa mu nekkoon, dugg ci lislaam, faatu. Ndono moom doxatul diggante ak bokkam, waaye alal la mu ni si ko ñàkk a doon, waaye jullit yépp koy doon, kon ñooy ay bokkam. Innamal muminuuna ixwatun, yéen ñi bokk pas-pasu gëm Yàlla bi yépp ay bokk ngeen, yéen a bokk menn mbooloo, kon booloo leen. Booloo leen ci mooy fa aslihu bayna axawaykum, booloo. Waaye diggante ñaar ñuy jëflante it ak lu ñu mën a jëflante, muy jëflante boo xam ne njariñul àdduna kese la wala lu tàmbalee àdduna jëm àllaaxira la moo ci gën a bari, te loolu mooy li ëpp jullit di ëpp ci li ñu war a jëfandikoo. Ba mu koy digle, diglewu diglu ko ñaar ak ñett rek wala ñaar kese yam ci yéen ñaar ñii, déedéet, daf koo def mbooloo moo xam ne dañoo war a bokk booloo ci nangam. Wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan.
Waaye gis nañu foo xam ne Yàlla wane na fa ni mbooloom kese kese amul benn njariñ, rawati nag mbooloo moo xam ne àdduna dong nga leen boole. Loolu suñ ko waxee mën nañ cee dugal politique bi. Gis nañu ba tàyyi ñu ànd, ku ne di wax ci moroomam lu rafet rafet rafet. Benn bis rek ñu xëy kenn ku nekk di wax ci moroomam lu ñagas a ñagas, loo xam ne ni ko wolof di léebe naan weñ woo ca dal rek dee, ak weñ nem jafee raaye. Kon mbooloo li ëpp ci fu ko Yàlla tudde mbooloom kese kese moo xam ne bokkuñu dara lu may ay intérêt kese. Foo demee ci Alxuraan boo ko ci gisee laa moo cay topp. Walakin akthara annaasi, li ëpp ci nit ñi mooy mbooloo mi, li ci ëpp laa yuminuun, amuñu pas-pas bu dëgër, gëmuñ Yàlla, xamul lu leen boole waaye du Yàlla. Walakin akthara annaasi laa yashkuruun, walakin akthara annaasi laa yaalamuun. Bari na. Waaye am na fu muy joxe misaal it ci loo xam ne mbooloo mu bari war nañ koo man, waaye suñ doonut, suñ booloowut nag dañ koy tële ba faw. Am na fu muy wax ci Alquran: yaa ayuha nnaasu duriba mathalun fastamicu lah. Yaa ayuha nnaas, li ëpp ci fi mu koy jëfandikoo mooy day wax ak kuréel bu néew ci jullit yi, waaye ñu ngi ko gën a jëmale mooy ñu gëm gutoon Yàlla. Maa ngi leen di tegal aw cax, maa ngi leen di cax, maa ngi xool ba xam ku koy mën a càqi. Fastamicu lah. Inna alladina tadcuuna min duni illahi lan yaxluquu dubaaban walaw ijtamacuu lahu wa in yaslubuhum aldubaabu shay'an la yastanqiduuhu minhu dacufa altaalib walmatlub. Nee na ñi booloo ba defee ne yëkkati ay wagga jot ne ñun mbooloo la, ñooy mbooloo sàngam, lu leen neex def. Nee na bu ca booloo amul, te booloo Yàlla mooy joxañ nañ koy defe, luñ bari bari soo leen waxoon ne leen weñ yi di naaw, yéen ñi bari xam-xam ci mbooloo mi, yéen ñi ci bari alal, am ci lu ne, liggéey leen ma aw weñ, weñ yi di naaw lu mu bu ci gën a tuuti. Yàlla nee na luñ bari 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 la ñuy mujje mooy yor ay lex rek, ndax duñ ko man, ndax mbooloo lañ waaye booloo wuñ, ku nekk sa intérêt la bàyyi ci sa moroom. Nee na ku ci weñ saraxit dugg ci bakkanam di wul loolu muy bëgg a dee it, mën nañ ko wër ku nekk naan defal nii defal naa, waaye mënuñ ca dara, yor ay lex rek. Kon mbooloo amul njariñ, waaye booloo moo am njariñ. Am na fu ñu wax ci Alxuraan it di wane ñàkk gu mbooloom kese kese am njariñ, ñàkkum ñàkk njariñ. Laqad nasarakum allahu fi mawatina kathira wa yawma xunaynin id ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al ard bima raxubat thumma wallaytum mudbirin. Bisa ngi nii boo xam ne da ngeen a takkoon xare, bari mbooloo lool, waaye ndekete yoo am na ca ñooñ dañoo bokk ci mbooloo mi waaye boolewuñu seen bopp ci ñi war a booloo. Nee na lim bari ba amu ca njëriñ, ci way bu leen Yàlla walla wutoon keroog, kon ba wutuut sikkim nga neb dën. Kon mbooloom kese kese da ngay dégg ku naan maag sama mbooloo, daa juum, daa waroon ne man ak sama mbooloo. Su fekkee la ñuy wax dëgg la ci ñoom, moom it la muy wax dëgg ci moom. Ana nu ñuy booloo? Mi ngi mel ne nga fab suukar def ko ci am ndox. Nit mën naa fekke bañ ko cay def wala mu bañ koo fekke, waaye saa bu ko mosee dana xam ne saf na suukar, suukar a ngi ci. Waaye coono dëgg-dëgg moo jéem leen tàggale. Loolu mooy lu booloo. Ni ñu koy waxee sax dañ koy boole naan wala ñu boole tuur, waaye jàpp nañ ne kenn ku amum xel di boole ndox ak suukar di tuur moom wala su ko laaj loo ci jublu. Moo tax borom xam-xam tënk ko ci ne mbooloo mu ànd te mbooloo mu booloo te Yàlla rek tax, Mbooloo mi booloo mooy ñi Yàlla rek tax. Nee na fa ñuy mujj mooy alhamdulillah. Waaye su leen leneen boolee luñ bari bari doole tey mbooloo, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun rek moo cay mujj, bu mu bett kenn. Mbooloo moomu ak mbooloo mi nag nu mën a demee, ña ciy ay jullit nañ xam ne Yàlla nee na ci alquran, yéene jooy mën a am ci bokk ca mbooloo ma wala mu dem di booloo ji ak mbooloo ma Yàlla santaane, na xam ne lenn lu mu def moom kenn Yàlla dana ko laaj ëllëg. Waaye lu mu ànd ak ñam àndaloon def ko it, danañu leen ko bokk laaj ñoom ñëpp ëllëg gi si biir. Jékk ba yàgg mu génn ca mbooloo ma, du ko ca musal, faw ñu woo ko ne ko bañ koy def yaa nga ca woon te ngay bokkoon, te fekk du mucc. Moo tax dund gu teey gu ànd ak jàmm joo xam ne nit ki bu ci faatoo mënees naa rafet ci moom njort, nit mënu koo jële ci mbooloo mu muy bokk ñu di ko ci limaale kese, waaye mi ngi koy amee ci mbooloo mu muy dem di ca bokki, mu fas yéene booloo ji ak ñoom su fekkee ngërëmul Yàlla nga ca te muy dëgg ci moom, te kattan sum ca am lu mu néew néew mu fas yéene defee lu baax ba mu jeex tàkk, ba Yàlla di ñëw ko dogalam, ndax lenn luy sax amul. Suñ demee ci Alxuraan danañ ci fekk Yàlla di jox wàll lool li nit kiy jëf ak di ko wax. Suñ jamono nag wax bari na lool, waaye wax ji mënu fa bàyyi dem bàyyi fa jëf ja, ndax ñaare koo gis mu wax rek mën naa am dañ ko waxal lu mu def, muy delloo weccatam, muy delloo ko ko weccatam. Yàlla nay lu baax rek. Danañ fekk ci Alxuraan ay warab yu wuute Yàlla di wax jëf ju baax fi muy mujj ak borom ëllëg, ak fi muy mujj ak borom ëllëg ak ab safaanam. Su waxee fi muy mujj ak moom ëllëg ci lu baax, safaan ba mooy safaan ba. Am na fu mu ne day leen def lu baax, lu ngeen def Yàlla xamoon ne yéen a ji bu yàgg, waaye ëllëg si biir yonent bi mën naa doon seen seere ëllëg, jullit doon seen seere ëllëg. Te ngeen xam ne ëllëg nag da ngeen di jëm foo xam ne fii dara du fa nëbbu, lépp li ñuy weer ci biti ñëpp xam, ngeen xam keneen xam. I'malu, moo ne yonent bi qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuuna wa saturadduuna ila alimi alxaybi wa shahadati fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun. Am na ci Alxuraan bu ñu foo xam ne bu ñu fa demee dañuy fekk mu naan ñu ku def nangam am nangam, muy tey muy ëllëg. Am na fu ñuy wax ne lu nit def moom lañ koy fay, hal wa ma tujzawna illa ma kuntum taamaluun. Ëllëg si biir ku tàllal ñu teg ca it, mu neex la mu naqari la, yaa ko defoon. Hal tujzawna illa bima kuntum taksibun. Ndax nit mën naa wanaasu loo xam ne sàqamiwu ko, keneen mën na ko sàqami, waaye lu mu ko wóolu wóolu dana ko jéem a sàqami waat dana ko wanaasu, ndax moom ak wanaasu waayam. Léeg-léeg it mu xamal ñu ne li ñuy def lépp mi ngi ne jàkk ja ca loola. Inni bima ta'maluna alim. Moo xam ñu nekk fa ak mbooloo mañ àndal di jaayante, wala ñu nekk fa ak mbooloo mañ àndal di laabirante te Yàlla rek tax, lépp mi ngi jàkkaarloog moom. Inni bima ta'maluna alim. Waaye léeg-léeg it mu xamal ñu ne su ngeen ma gisul it am na ñum yabal moom Yàlla ñuy ànd ak ñun, sunu dara du leen ump, te ngoon gu jot ñu def rapport déposé fañ ko war a déposé. Su fekkee lu baax la ñu jàllale fa saasa, su fekkee safaan la ñu xaar ba xam waa ji dina tuubam déet, su tuubul ñu door a jàllale. Yabal gi mu yabal ñuy ànd ak ñun nag tekkiwul ne darul xam, waaye day àtte ëllëg, te àtte daa bari lu mu laaj. Inna alaykum la xaafidina kiraman katibin yaalamuuna ma tafaaluun. Lu ngeen jëf danañ ko xam bind ko, waaye lu ngeen wax it danañ ko jëf, danañ ko bind noote ko. Maa yalfidu min xawlin illa ladayhi raqibun atid, mooy kiraaman katibin. Waaye nee na it bu ngeen yaakaar ne yëngub àdduna bii li muy xumb xumb, jayante bi li mu fiy bari bari lépp fii lay yem rek, ba lu la fi neex def, saa boo nekkatul fa nga nekkoon toppeetuñ la dara. Loolu ñun suñu àtte la ñun nit, waaye Yàlla nee na àtteewul noonu. Lu waay def lu mu tuuti tuuti Yaa xam yaa ko def yow kenn wala aw nit ànd def ko, ñëpp gëm nañu ne Yàlla mooy rey. Ku taxawoon fii ci kaw suuf si ne sañ-sañam àgg na ci di rey nag moom, dana xam ne moom sañ ta rey, waaye Yàlla nee na mooy rey, mooy dukkat, mooy dekkal ëllëg. Te liñ defoon fii lépp dara du ca naax saay, mi ngi ko takk teg ci téere boo xam ne bii luñ ca bind dutu far. Inna nahnu nuhyil mawta, loolu ñëpp nangu lañ ko. Balaa faatoo am sax léeg-léeg ñu ne kii Yàllaa ci des, naxaar Yàlla. Koo dégg ñu wax ko amatuñ ci moom yaakaar. Te mën nañoo dem ci kuñ am ku ne mën nañoo dem ci moom, waaye bu ne Yàllaa ci des moom, xam ne Yàlla rek moo sañ a rey. Inna nahnu nuxyi almawta wa naktubu ma qaddamu wa aathaarahum wa kulla cheyin axsaynaahu fi imaamin mubin. Daan ne amut lenn lu nit di def ba noppi, moo xam muy lu tuuti ba ëpp te xamu ko sax far, xamu ne def na ko, wala muy lu rëy ba loo xam ne siiw na ba ñëpp dégg ko, illa axsaaha, lu dul Yàlla bind na ko, takk ko teg, te bu ëllëgee dana ko teg ci sa kanam ne la lii yawaatu doo ko miim. Laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha. Loolu daa am ñu koy wax ëllëg, ñoo xam dañ leen tàllal seen téere, ñu ne jàkk ja ci mbind mi ba yàgg ji ne yaa waylana yaa waylatana maa li hada alkitaabi laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha. Kii da ndekete dara musu ko raw, waaye lu xam nga lu muy amati njariñ léegi. Wa wajadu ma amilu xaadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Ñu xam ne nag kon kenn defalu fi kenn dara, kenn defu fi kenn dara it, lu waay def boppam. Kenn defalu fi kenn dara mooy man amila saalihan fa li nafsi, waaye kenn def fi dara it wa man asaa fa alayha. Ñaari aaya boobu ni ko sëñ mag bi firee woon daf ne man amila saalihan fa li nafsihi, fa laam googu ñu mas ci suuf masque ak yat. Nee na masque ak yat gi mooy jëf ji, waa ji mooy féete kaw. Fi mu toll ñu ngi toll ci ñenn ñi wuti aw jiwu, ku wut aw jiwu nam ko war a wute, suñu borom taw ba nawet bi àgg mu jënd oto, ci kaw jëfam ci baax la war, fu mu jëm oto ba jëmee ko fa. Su dee ko mën a jënd fas mu jënd sa fas, bu dee ko mën a jënd warax mu jënd sa warax, waaye fu mu jëm daal bu fekkee ca lay war, xel mu daal maam cay àndal mooy sama lii sama ñàq maa ko liggéey, fu mu jëm moo ko fa yóbbu. Waaye wa man asaa fa alayha, nee na masque ak suuf amu ci, yépp masque yi fa kaw lañ fare. Nee na mooy ki nga xam ne daa indi ci dëkk bi lu ñuy tere di ko nëbb, donte yënu ko ci bopp mi moo ko yenu, ndax fu mu ne moo ko fa bàyyi te xelam du ci jógee, moo tax masque yépp féete kaw. Wa man asaa fa alayha, loolu moo war ci kaw waaj, waaye waaj lu war ci kawam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa xëy bis ne ana ci yéen ñi ku bëgg a dem aljanna, ñu ne ko ñun ñëpp. Mu ne daa ami sart de, ba ca jiitu mooy da ngeen di gàttal seeni mébét, de leen bëgg lu ngeen mën a am te di ko wut na ngeen ko war a wute, te fab seen gët yi ne ko jàkk ci bis bi ngeen fii faatu, ñu di leen laxas di teg. Ñetteel ba ngeen doxale seen diggante ak seen borom kersa. Ñu ne ko kersa xanaa ay bët, kersa xanaa ay bët, koo xam ne gisoo ko nu kersa doxale seen diggante. Mu ne waxuma kersa yi ngeen di wax, kersa diggante Yàlla ak jaamam bi mooy boppum nit kii ak la ca aju lépp, lu mu cee bëgg a def mu bàyyi xel ne Yàlla nga koy gis. Làmmiñam wi bu mu ca wax lu mu wërta wax, gëtam yi bu mu ca xool lu mu wërta xool, gémmiñam gi bu mu ca dugal lu mu ca wërta dugal di ko lekk wala mu di ko naan, noppam yi bu mu ca déglu lu mu ca wërta dégg, kaw boppam bi bu mu ci yan lu mu ca wërta yanu, na ci yan lu moom. Waaye biiram bi li wër biir bi lépp, biir fi mu nekk ci nit ñépp laalante ak moom, li ci kaw laalante nag moom, li ci suuf laalante nag moom. Mu ne bopp ak biir, képp koo xam ne def ci biiram ak la ko wër lu mu ci warta def, du def ci boppam ak la ne ca bopp ba lu mu warta def, di fàttaliku dee fu mu toll, ne fi ñukk xoy-xoyu àddina yii, Nee na ku ko def doxale na kersa digganteem ak suñu borom. Te Yàlla kenn du dox, kenn du ko rus mu di la ñàkke lu dul rus, lu dul mu di la rus. Kon boog suñ mënoon a fexe ba ku ñuy àndal ñu di ko seet bu baax, bañ a bokk kese kese ci am mbooloo rek, moo xam ne tudd naa ci léegi mbooloom politique. Da ngay dégg ku ne jëmul fenn, àdduna rek lay am. Xanaa daa fàtte signature yi ñu signé di ci tëj nit ki, wala ñu naan nañ ko rey, wala ñu naan nañ ko génne réew mi, wala ñu naan nañ nangu alalam, wala ñu naan nañ tëj këram, wala ñu naan nañ ko def mandat dépôt. Yàlla xam kañ lañ koy àtte. Xanaa dañoo fàtte loolu ne ku ko fekkee, bu fekkee ne nga ci cell ca nga, te àllaaxira dañ koy àtte. Alaysa allahu bi ahkamil xaakimiin. Loolu bis bu ko Yàlla di wax moom rek moo ko sañ. Alaysa allahu bi ahkamil xaakimiin, bis ba mu koy wax limanil mulkul yawm, moom rek moo koy sañ. Te ñépp alaysa allahu bi ahkamil xaakimiina balee aha kay limanil mulkul yawm, ñépp ñooy maasandoo lillahi alwaahidi alqahaar. Mooy nag al yawma tujzaa kullu nafsin bima kasabat laa zulma al yawm. Tey moom lu waay doon jaay tey mu lamb. Ku mas a signé kay taxaw fii xool ma xool signature bi ñu tàmbar ko. Ku mas a joxe loo xam ne moomoo ko kaay. Ku mas a mayee te moomoo kaay taxaw fii. Lu waay defoon dañ la koy delloo. Laa zulma al yawm. Li ko waral mooy inna Allaha sariul xisaab. Machine bii ngay introsé tic tac tac moo wax la lépp, Yàlla ko gën a gaaw fuuf, ndax lu tuuti la ci liñ jëlee ci xam-xam suñu borom bi ci wàllu xisaab. Moo tax diggante mbooloo ak mbooloo suñu borom indi na pexe. Kuy bokk del dama bokk ci booloo, booloo ma. Wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqa. Su fekkoonte ne nit ñi faral nañ di bokk ci ay booloo te bañ a bokk mbooloo kese kese rek, naataange dutu fi jóg, dana fi sanc te dutu fi toxoo. Te fu ñu gisee mbooloo suñu borom tudd ko ci Alxuraan it, ñam cay teg mooy kuréel ba gën a bari waaye mooy ba gën a ñàkk solo. Qaala al mala'u allazina istakbaru min xawmihi kullama marra alayhi mala'un min xawmihi saxiru minhu. Kon mbokk, Yàlla na Yàlla dimbali wan ñu fa booloo nekk, te musul ñu ci mbooloom kese kese rek moo xam ne da ngay yore aglabiya saaxiqa, mooy majorité mécanique. Loo bëgg rek ñu def ko, loo wax ñu def ko. Yàlla day àtte ëllëg. Ku ne xiim ci loo xam ne da ngaa waroon ne déet, ëllëg nga ñëw te bis muy gën a jege. Te bokk yi 60 at ku xas ba am, xamal ne li waroon nekk ci sa kanam mi ngi ci sa gannaaw léegi la féeti. Ana loo dëgmal yawmal qiyaama, bis bu set muy gën di jege. Su dee alal boo ko amutoon dutoo ko am, su dee pal soo ko amul mën nga ko am de, waaye bànneexu palu dëgg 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 boo amee 60 at jëm ko dutoo ko ne, dutoo ko yëg, ndax dutoo ko tal. Léegi tey nga tàmbalee nelaw fi ngay toog, ndax doo nelaw guddi. Léegi tey nga tàmbalee fàtte. Am na lu ciy mujj? Foo daan jaar ñu di la tàccu. Tàccu mooy tatagal ci salum salum gàttandu. Bu dee ci réew mi mooy dajale ay yoxo. Waaye looy mujje? Foo jaar ñu yuuxoo. Loolu nag dara ci àdduna jëru ko. Loolu du mujj gu rafet. Moo tax li tàmbalee fii, fii rek lay yem, njuumte la. Waaye bokk ci mbooloo amul njariñ, moo xam ne ëllëg si bi ñu waññantee weex weex. Waaye bokk ci ña booloo nag, yal na nu ko Yàlla defal. Mooy ñi nga xam ne seenu mujj alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax si Masamba Jóob Samb bañ ko nee sëñ bu mag bi nekkatu fi, daf ne alhamdulilahi rabbil alamina, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Daal di firi wax suñu borom ji muy wax ne Wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min al amwali wal anfusi walthamarati wa bashiri sabirin alladina ida asaabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Joojee ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahmatun wa ulaika hum muhtadun. Mu la doon firi. Ñu ne ko lu tax nga ne alhamdulilah rabbil alamin, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun? Mu ne bu ñu ne ab jullit bàyyi ko na fi, danga naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndax musiba la, manqué na ci lim bi ay irshadaatam ak i tawjihaatam, keneen ne ko cay wut, waaye bu fi nekkoon ak kooku mu gën a baaxaati. Loolu mooy musiba. Ñu ne ko lu tax nga ne alhamdulilah? Mu ne moom wan nañu aw yoon, jaar teg nañ ci suñ tànk ba ñu ngay te ñu ngay seen dëkk ba te duñ wàññi ko, te gunge du àgg. Moo tax ma ne alhamdulilah rabbil alamin. Kon bokk Yàlla nañu Yàlla dimbali si bañ bokk ci mbooloo yi nga xam ne fa ñuy mujj ak ñañ àndal mooy alhamdulilahi rabbil alamin, te bañ ñoo boole ci ñi nga xam ne fa ñuy mujj mbooloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.